Aziz buy pare ñu koy saaga. Parce que lu tax def na interview ak président Macky Sall. Muy benn. Deuxième bi, moom journaliste bi moo ko wax de, bi mu pare émission. Mu ne il faut nit ñi nañuy nangoo doon ay dof quoi.
Dëgg la.
Mu ne Macky dof la. Xam nga mos naa ko wax des fois, ñu ne la diw dof nga. Nga mer.
Dëgg la.
Benn taaliba ñaseen ne ma dañoo xam lu ñuy wax, mu ne Baye Niass moo njëkk ne man maay maanaam dofu sëriñ si. Dofu sanga yi, maay seen dof.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre? Maanaam donc nit da ngay dof ci matière grise. Ci journalisme bi nga dof ci ba doo ci am naataango, menuiserie bi koo daajal banta du yàqu.
Dëgg la.
Dof nga ci menuiserie. Léegi Macky ci liñ ko doon doy Sénégal, dof la ci, maanaam dof la ci gouvernance.
Dëgg la.
Abdou Aziz wax ne nit nag da ngay dof, mais dof bi nag day am daa war a nekk maanaam une folie décente. Mu ne maanaam Real Madrid nu muy def ba boo koy gagné ci match mu dribblé, loolu dof la. Kon Real Madrid dof la. Ñu def la part des choses. Abdou Aziz du politicien. Bokkul dara Macky. Contexte moo leen boole comme aji. Pourquoi pas suba ñu ne aji ak kii ak président Macky ñoo def interview, kon dañ laa war a saaga.
Non, loolu moom day am.
Ah, xam nga day am. Léegi léegi nag.
Macky Sall moom, loolu moom obligatoire la.
Voilà, léegi nag après ñun dañ la war a saaga quoi, parce que Macky nga defar interview.
Waaw, def leen lu leen neex, mais dinaa ko def de moom.
Voilà.
Xaar leen ko.
Léegi nag Coow li yëpp xam nga lan la?
Continue.
Macky première sortie maa ngi ko doon ñaawle, ma ne seen bu am deux abonnés la njëkk a def première sortie. Gars yi ñëw di wax, ma ne Macky mosuma gis mu def so seen bu am 13 000 abonnés sax. Kii lan moo tax muy accordé seenu tubaab bi ay 2000 abonnés interview? Mais amut soon saaga. Mais bii pas ñu gis ne vidéo boo fa dugg mu ngi ay 400 ay 300 000, ay 1 million d'abonnés et consorts.
Dëgg la.
Ma ne kon Abdou Aziz moo tooñ, maanaam professionnalisme moom moo ko yóbbee lii moom ci journaliste bi quoi. Te gis nga bu fekkoon ñun maanaam comme man mii nga xam ne militant Pastef la, bu fekkoon ne exemple dañoo gis ne Abdou Aziz toroxal na Macky Sall ci ay questions, ci dégg nañ ne yaa rey nit, yaa def lii, yaa def crime contre l'humanité, yaa yàqal diw, yàqal diw.
Dañuy kontaan.
Dañuy kontaan, saaga du fa am. Mais dama ko ne su ma ko doon message, dama koy ne delluwaat ñi professionnalisme ci yenn yi. Nit ñi li ñuy bëgg a dégg da leen koy defaral. Parce que moom moo saaga boppam, moo indi professionnalisme, affaire bi jar ñu xam ne àdduna seetaan nañ ko.
Dëgg la.
Ñu saaga ko.
Dëgg la.
Fi may jeexalee ci côté boobu aji, moom Abdou Aziz teyu ko li mu def, teyu ko. Ingénieur la, ingénieur la.